Fii la jógee sax, nga toogal nii la toog ñu waxtaan lu kii mu ne grand, suba laay dem. Ma ne ko amul benn problème. Ci passeport am laa demee Amérique. Xam nga, musuma ko nëbb tamit, parce que Yàlla def na man Karim, sama papa daf ma dóor ci lu ne. Sama njaboot ñu ngi may dégg. Maanaam tey bu ma àndoon ak yow sax dara di la dal, ma ne ma ñëw ne sama papa pourtant xamoon naa ne nangam dina ko dal, sama lex bi du ko fekk.
Dëgg la.
Naan teel mbéj na la boo àndeek nit xam ne dara da ko war a dal, da ngaa war a doon magum waxoon naa ko, bañ a doon magum xamoon naa ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Dañ maa duma ci loolu. Defe naa loolu moo tax Assane Diouf nekk Assane Diouf tey, parce que damay ragal di wax loo xam ne wóoruma. Ba pare bi ma demee Amérique, même sama ñàkk am kayit looloo ko indi, parce que biñ ne fii Amérique dëgg rek ngay wax nangam nangam. Am na benn procédure bu amoon Amérique bu ñuy wax lu lak ci laa njëkk a xuloog sama rakk bi ma lay wax ni maam Cheikh, parce que moodu yëpp dañu dem di ci dugal ay kayit. Man ma dem ba foofu di déposer, ñu laaj ma nan nga def ba dugg Amérique, maa leen sama kayitu rakk laa.
Nga wax leen ni mu demee.
Dëgg gi. Loolu moo ma topp, aw ma kayit, aw ma kayit bi nañ ma refoulé Sénégal.
Ok, yow bi nga duggee Amérique ak sa passeport frère, nga dem dugg biir New York quoi, dugg States, nan nga doon dundee si biir Amérique? C'est-à-dire par exemple bi nga wàccee, xam nga doon def comme moodu yi, dem di xam nga di business comme moodu yi.
Yeah, man bokk naa ci moodu yi gënoon a intégré. Ñi ma fa fekk sax, man anglais bi may làkk, am na ñu ma fekk ñoo xam ne fekk naa leen Amérique, anglais bi may làkk ñoom mënuñu ko làkk, parce que man dama ñëw rek comme ponti laa nekkoon, ci mbedd mi laa nekkoon. Dama ñëw rek adopté wu. Ñëpp dañ doon wax naan non, kii dafa bëgg dëkk bi. Xam nga, restaurant yu baax yi laay lekkee, oto yi américain di dawal laa bëgg di dawal, yére yi ñuy sol laay bëgg di sol, fi ñuy fowe laay bëgg a fowe. Xam nga, parce que doomu aadama laa. Xam nga, daanaka loolu rëccuwuma ci dara, parce que li tax rëccuwuma ci dara moo tax ma gën a bàyyi xel sama réew, xam nga, pour mën a, xam nga, bàyyi, parce que man dama demoon ba dañ may wax ne ma yow, xam nga, ku dul teggi téléphone ci noppam te Sénégal rek lay wax, du denc dara, du def dara Sénégal. Man képp ku ma xam nekk sama xarit, dama daan wax ak yow téléphone. Kenn musuma woo. Man boo ma woowee sax dama lay wax coupeel. Waaw, ku ma woo dama lay wax coupeel. Sama rakk bi ma lay wax nii muy artiste yi, pour moo la ne man dama intégré Ndongolo, man maa tax mu ñëw Amérique. Pape Diouf waykat bi, maa tax mu ñëw Amérique.
Ah bon?
Barke Seydina Mohamed.
Est-ce yow Kon sa séjour Amérique, yow liggéey nga fa loolu yëpp.
Te du Pape Diouf kese. Ndeye Gueye fecckat. Seka Saneex théâtre, maa jënd biyam, visa la ñaan ñu may ko visa. Mbàkke jum ne ma comme da ngay def spectacle, jëndalal Saneex billet mu ñëw ci spectacle bi. Man maa jënd billet bi, fay ko déplacement am, jox ko. Ba bi mu ñëwee Sénégal daf maa woo téléphone ne ma buggu may gëj Amérique, ndax musuma dem naa, dem naa, mu ne ma dem naa Bercy, dem naa fii, dem naa fii, dem naa fii, mais amul nit ku ma mës a defal li nga ma defal.
Teranga bi nga ko defal.
Fay ma ba pare, li nga ma fay ñu waxaale ko, nga jox ma lu ëpp loolu ba pare, boole maag nit ñi ñu dajaleel ma lu ëpp tamit li nga ma fay. Alaaj sax neex sàmm mi ngi may dégg.
Yow ko loolu Defal nga leen loolu ñoom.
Barke maam Cheikh Fall, ba tey jii sama xarit la, sama kóllëre la.
Dëgg la,
Xam nga, man maa koy kii sax, man maa noonu ko ak côté bi nga nekk moom yow bul di wax, bul di wax sax di tudd Assane Diouf.
yàq sa liggéey,
Xam nga, DJ yi ngay gis ni Kolos, même chose.
DJ Kolos, yeah.
Parce que boobu maa ngi liggéey ak Ablaye Ndiaye, promoteur la woon, xam nga, di indi artistes yi. Man maa ñëw ne ko Ablaye, kii laa bëgg mu ñëw, kii laa bëgg mu ñëw, kii laa bëgg mu ñëw, mu defar pétition, ñooñu ñëpp ñu indi leen. Xam nga, artistes yi, Pape Diouf même chose, ñoom ñëpp noonu la doon demee. Xam nga, loolu moo nekkoon sama mission Amérique.
Donc kon yow Assane, man su ma juumulee, c'est-à-dire kon Assane Diouf moom, xëy na sénégalais yi nekkul ci suuf ñoo ko xamuloon, mais crème bi, c'est-à-dire xamoon nañu Assane Diouf quoi. Ñi nekkoon artistes yi tout xamoon nañu Assane Diouf. Nekk doomu Géejawaay bu dem États-Unis quoi. Xamoon nañ la. Mais ñun dañoo jékki-jékki rek un bon jour rek, man dama xëy benn jour rek, ñu ne ma gaan jàppal sa internet quoi. Ma jàpp gis benn gaan YouTube muy saaga quoi. Saaga yu ñaaw. Ma ne waa mais gaan kii kan la? Mais gaan bi saaga bi ñaaw na defal, kii kan la nii? Ñu ne ma kii mooy Assane Diouf. Ma ne mais gaan bi saaga mi, mais lii garaaw na de. Xam nga d'habitude, xam nga sénégalais amul habitude du dégg saaga quoi. Direct nii.
Après bon, ñuy gis ci biir saaga yi ngay attaqué régime Macky Sall bi quoi. Bon, indi sa style xeexu bopp bu bees. Affaire bi am ay 1 million de direct ci live bi. Ñëpp di ko seetaan. C'est-à-dire, xam nga, d'habitude Sénégal dañuy wax ñu ne vues yi mooy en fait mooy expliquer, en fait mooy déterminer, mooy expliquer en fait lii cible communication bi fan la accès bi toll quoi, fan la toll. Noonu lañ ko mooy baromètre bi quoi en fait. Mais après man dama ni man benn instant man saaga yi man daawnu ma si woon quoi. Man moom man daawnu ma si woon.
Xam na, xam na.
Man dama doon clash moom. Moo ko dama doon mer ni gain bi saaga mi sunu doom yi man dama doon clash anytime naan mais kii saaga mi teg ko fenn parce que lii mën na ñàkk.
Sa vidéo ñëw na ci man bu dul benn du ñaar.
Assane Diouf, mën naa xam quoi lan moo tax nga jékki-jékki, parce que yow nekk nga États-Unis, ni nga expliqué, xam nga amoon problème, yaa ngi doon job bay jàppale ay ñu bëri comme ñi nga cité, ñu dem foofu nga leen di jàppale. Lan moo tax d'un seul coup nga nekk Amérique, sa affaire di baax, nga jékki-jékki jël lépp teg ko ne commencé di saaga, di attaquer régime bi? Problème personnel la woon ak yow régime bi wala lan la quoi en réalité? Lu tax yow nga taxawoon taxawaay boobu noonu?
Non, du problème, Karim. Man maanaam ci sama biir xol, Seydina Muhammad laa la waatal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Su ma doon jël sama diggante ni problème personnel, yow sax doo toog sama saal tey ñuy waxtaan. Man du ma jël benn Sénégalais teg sama diggante ak yow problème personnel.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Comme li ma la wax ci sama waajur rek. Lu ma war a jubbanti dama koy jubbanti.
Jubbanti.
Après nag mi ngi des ci yow doomu aadama bi, nan nga koy jëlee ak nan ngay gisee ne kii lan moo tax mu def ma lii. Ci ñëpp nag.
Si ñëpp, amul exception.
Ci ñëpp, amul ci amul ba ci sa baay faal bi toog kër ga may liggéeyee. Damay profito ci lii nii ma wax benn affaire boo xamante ni dafa am muy ci nit ñi nga xamante ni maanaam Assane Diouf, comme ni nga ko waxee, dégg nga mu attaqué leen.
Non, man par exemple man dégg naa la yow nga attaqué par exemple ku mel ni comme Youssou Ndour. Yow dégg naa la nga attaqué Youssou Ndour, lañ ko doon attaqué dafa bari.
Youssou Ndour suma grand frère la.
Waaw, mais Assane Diouf, la moo taxoon nga doon saaga Youssou Ndour?
Youssou Ndour, Karim, sama taaw bu góor bi mu juddoo, sama yaay daf ma yee ne ma: "Assane, dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, bul tudde sa doom ji Youssou Ndour." Kon xam nga kooku am na cofeel bu mu amoon ci nit ki. Génnal ay nu ma Ma ne la dama moom laa lay leeralal.
relation quoi ak Youssou Ndour.
Man Medina laa juddoo. Af yi ñun ñoo ko formé ak Ngóone Ndour mi. Tiset yi ñoo ko doon jaay. Concert tournée Sénégal yi ñun ñoo ko doon def.
Jamonoy wóoy.
Wóoy.
Waaw.
Man maa ko doon jaay Sandaga. Talla Diagne mi ngi dund, mi ngi fii Pikine. Heure bu ñu waxee daf maan ma gaay yi buñ la joxoon liñ la war a jox cër bi, kon coow li du egsi fii. Waaye nag yaa ma gën a xam. Ma ne ko kon xéewal. Mais pour profiter ci tur boobu nga tudd, pour ma wan Sénégalais yi ne man awma combat personnel. Youssou sama grand frère la. Même bu dul moom kese, Mbàkke Jum sama xarit la, te Mbàkke mooy presque loxo nijooru Youssou Ndour. Li nekk ci ginnaaw yëpp duma ko leeral.
Grand Mbacké.
Buuba.
Koy nuyu de passage, ku baax la quoi.
Buuba Ndour sama xarit la. Njaga sama xarit la. Keneen ki ci des nag moom, waxuma la xarit, mais sama doom la, sama complice la, sama lépp la, muy Birane Ndour. Birane sama kër la doon nekk New York. Kon mënumaa xeex ak yar bi ko Yàlla yar. Aw ma corps personnel combat ak papaam. Mais dañu nekkoon ci combat boo xamante ni li la fa yóbbu yow moo ma fa yóbbu, mooy fexe ba jubbanti Sénégal.
Sénégal, ok.
Te képp koo xamante ni bokkoon nga ci groupe boobu Waaw.
Taxawoon nga si yoon bi koy tere, waaw.